Écoute sur
Dunia sabato masinga.
Écoute sur
Yow àdduna la di amoon.
Jërëjëf Ablaye Diop, jërë ngeen jëf Yacine, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi nga xam ni dañuy bàyyi xel saa su ne le journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0, 94.3. Ñu ngi leen di kontaanee bu baax a baax a baax a baax a baax. Passe partout, naka nga def?
Non stress, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar. Di nuyu auditeurs yi, di nuyu internet, di ziar ñëpp. Ñi ci tali bi 94.3, maa leen di nuyu. Di nuyu ñi ci réew meeg ñi ci bitim réew. Mbokki Moodu Moodu yi, di ñaanal jàmm. Di la ko ñaanal sama waay.
Maa ngi lay ziar, naka nga def ak suñu partenaires yi nga xam ne ñoom la ñuy àndal ci xalaas gi? Bokk na ci ak Optique Vision Plus Sénégal.
Borom leader partout et pour tous, vue de près, vue de loin. Ñu leen di nuyu bu baax a baax. Lunette yoo xamante ni saay yomb na, am na qualité saa ñoom dañuy liggéey ci qualité. Di defaale social. Xew-xewu diine yi, lu ci mel ni gàmmu, màggal ba ci gàmmuwaat bii nii, Optique Vision ñu ngi ci préparé lu am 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 solo, di def chaque fois ay journée consultation médicale gratuite comme ni ñu ko mujjee woon def ca Tivaouane. Optique Vision Plus Sénégal ñu ngi fii ci VDN bi, ci côté hypermarché exclusif.
Mi woon, yaakaar naa ni réew mi commencé nañ ko miin. Xeeti baax baax yi ñuy def ci réew mi.
Miin nañ ko bu yàgg, waaye nag sa waaj moom daa mel dafa xamul sama numéro. Ma koy nuyu di ko ziar, borom téléphone yu baax yi, Mi 1 Q plus, Q8 plus autant pour moi, Mi 1 Hot 2, Mi 1 S11, téléphone yu garantie, dañ koy garantie 12 mois, maanaam un an. Mi 1 yi yomb na, seen photo leer na, seen i caméra leer na, seen i connexion gaaw na.
LPM.
Librairie papeterie Mohamed. Borom 400 grammes produit lépp jëm ci wàllum école. Ñuy def papeterie, di def bureautique, ñu nekk distributeur exclusif bu cahier Espoir, am ci couleur bu nekk. Boo ko jëndee jarul nga jënd protège, boo bëggee protège tam am nañ protège aussi. Borom stylo link yi, librairie papeterie Mohamed am nañu Bourguiba, am nañu Sandaga, am na Colobane, am na fële ca Kaolack. Seen numéro 77 633 21 24 wala 77 922 26 53.
Nuyu Mamadou Mohamed Ndiaye ak monsieur le maire, monsieur Ndoye Bane tarkalla. Bu dee xalaat xalaas express amul, nañu dem ci xalaas gi.
Monsieur le maire Monsieur le maire yeewoogul.
Du yeewu heure bi.
Monsieur le maire du yeewu heure bi.
Yi ngay def ba mu envoyé ma SMS.
Du yeewu heure bi.
Xalaas express am na wala ñu dem ci xalaas.
Aba, monsieur le président de la république, monsieur Macky Sall, na gëstu waa poste.
Lan la waa poste def?
Waa poste, xam nga dañ leen def benn sitting démb parce que daanaka toog nañu ay weeri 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 weer fayeeku wuñu. Muy salarié yi, muy ñi nga xam ne fa la ñuy jëlee seen pension. Donc nag démb dañoo def benn sitting, waaye tamit gars yi jot nañ leen fa laal ay lacrymogène. Amoon na coow daal démb.
Ah.
Sitting bi ñu doon def.
Falaa doon dégg dañ faa taal ay, dañ faa sànni ay lacrymogène ba ay nit blessé.
Am na sax ay, am na ay blessé ak yooyu noonu. Donc defuñu woon manifestation, defuñu woon que dañu doon def sitting pour wax li leen metti. Waaw, nañ leen gestu nga xam ne ay pères de famille ñoo fa nekk. École dafa ibbi, yaa ngi dégg, location war leen, njàngu xale yi war leen. Kuy liggéey nag Da ngaa war a fayeeku.
Bëgg ngaa fayeeku.
Kuy liggéey da ngaa war a fayeeku.
Dëgg la de.
Waaw, donc comme poste nag boîte publique la, na ci nguur gi wax lan mooy problème poste, ñu lijjanti ko te xam ne ay pères de famille, ay kilifa ñoo fa nekk.
Mais lan moo fa xew ba tax ñuy taxaw di wax seen lu leen metti, police fekk leen fa di sànni ay?
Mooy li ma la wax, dañoo ñii toog nañ ay 9 mois fayeeku wuñu.
Dañ doon lan? Dañ doon yàq ñoom, dañ doon sànni xeer?
Dañ doon sitting, maanaam toog toogaayu ñaxtu.
Maanaam taxaw di wax leen metti.
Waaw, ci direction générale poste, wax lu leen metti. Te loolu nag ku nekk am nga ci droit aussi.
Léegi ñu ñëw fekk leen fa.
Waaw.
Ya, en tout cas daal autorités yi war nañoo génn wax ci école moom bu ubbee wala ay événement am, ku ci nekk rek da ngay xalaat loo jël ba yóbbu ko sa waa kër. Donc ku ci nekk sañ nga tamit li nga xam ne yaa ko moom, nga génn nga laaj ko. Même parfois ñu wax ni ñu koy laajee ak yooyu, waaye daal nañ leen di bàyyi xel rek balaa di génn nag dem di taxaw ak di sitting. Yooyu yëpp mën naa ñàkk bu dee lijjanti nañ li ñu war a lijjanti yëpp ba pare.
Mooy nekk yoon.
Acca.
Beneen bi mooy Aba, dama am sama benn waay bu ñuy wax Seydou, ñu gën ko xam ci Seydou Diaspora. Seydou, xam naa ñi nekk ci internet miin nañ ko, man ak moom daan nañu jokkoo. Seydou mi ngi nekkoon Belgique. Bi mu nekkee Belgique nag, dafa nekkee woon benn liggéey bu am solo comme ñun li ñuy def nii. Moom daan gis mbokki Sénégal yi nga xamante ne xëy na dañoo réer wala seen xel dafa neexul, mu leen di dimbali ba ñu gisaat seen ay mbokk. Yàgg dama woo fi dama jox ñoo xamante ne dañoo réer rek yooyu noonu. Ba benn jour, loolu may wax ne xaw na yàgg, Seydou gis benn waay di ko wax ak moom, maanaam di ko filmer pour di wax ak moom, ñu jéem retrouver ay mbokkam. Waa ji nag xelam àndul ak xelam. Bi Seydou defee loolu, ci li mu expliqué, benn mbokk waa ji woo ko ne ko kooku bis boo fexee ba mu ñibbisi di nga am lu la metti. Maanaam daal tëkku ko ne kooku daal nañ ko bàyyi ca la mu ne. Da nga wax ji ba moom sax loolu defoon na ci benn sortie ba expliqué woon loolu. Seydou jamono jii mi ngi Sénégal.
Dafa ñëw.
Waaw. Mais bi mu ñëwee, c'est daa jigi-jigi put bi commencé di am problème. Ba fii ñuy wax ak yow ni dafa mel ni dafa am luñ ko def ba put bi dafa bët. Waaw. Léegi nag est-ce que tëkk yooyu ñu ko doon wax noonu effectivement moom lañ def? Ah, neew moom moo am wala am, en tout cas tëkku woon nañ ko ci loolu. Te ñu jàpp ne waajoo yu xëy na ñu doon wax kooku dañ ko naawtaloon te ñooñu mbokkam bëgguñu woon mu ñëwaat.
Léegi biñ ko ne fexeel ba kooku bu mu ñëwaat.
Waaw.
Moom dafa indi kooku wala dañu fexe?
Non, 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 après moom da cee pare sax. Mais daal am na lu ko jot fi mu nekk nii. Gis naa ko dem mi ngi def vidéo, maa ngi doon xoolaat numéro am sax pour woo ko, mais dama enregistré woon numéro bi moo tax jot ñu déggante ma ak moom, mais gis naa ko ci internet bi muy expliquer affaire yi ba ñu bëri ñu ngi koy naqarlu. Waaw, Seydou Diaspora ñu koy ziar bu baax di ko ñaanal jàmm moom tamit.
Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Amiin waay.
Yàlla na Yàlla defal ko jàmm.
Aba, maire bi di waaj wax ni suñu mbokk benn waay la.
Yaa ngi ci Xalass Express yi wala da ngaa yéeg fi?
Non, pare naa.
Da ngaa yéeg.
Def naa transition, waaw. Su ma nee Aba wala ma ne Njaay rek, xamal ni jéggi naa.
Waaw, par yenn saa yi xam nga man damay absenté.
Ah, d'accord.
It fekk maa ngi fii toog, fekk ne nekkuma fi.
Dégg nga. Maire bi tamit dafa soxla ñu dimbali benn doomam. Yaa ngi fàttaliku événement yi amoon stade bu Mbour, ci maanaam ñi décédé woon ci stade kii bi.
Stade
Stade Demba Diop bi mooy ci waa Mbour yi.
Ci diggante US Ouakam ak stade de Mbour.
Merci. Dafa am benn doom bu ci bokkoon, mais dafa am ñaari doom, mais benn doom bi moo nekkoon soutien de famille am. Moo ko doon dimbali ci lu nekk. Kooku génn àdduna ci événement yooyu. Léegi beneen doom bi jël relève bi. Dem ba benn moment, benn guddi rek, booy bi jékki-jékki rek yuuxu, gaa yi génn xool xool xool, booy bi ne tekk waxatul. Ñu yóbbu hôpital, ñu xool, gisuñu dara. Ba fii may waxee yow nii, booy bi day toog un mois du lekk. Un mois booy bi da koy toog du lekk, booy bi du wax, du def dara, te moom moo doon dimbale mère bi ba kay génne àdduna, moom moo jël relève bi.
Mais est-ce que essayé nañu dem xool ñi nga xam ne ñoom ñooy ay maa mën ñu xool lan moo ko dal wala yooyu?
Moo ko tax a ñëw fii nag, parce que kenn xamul lan moo ko dal. Hôpital xool nañu, gisuñu dara. Waaw.
Dafa yuuxu.
Waaw.
Bi ñëpp ñëwee.
Ci guddi gi.
Waaw.
Wala ñu déglu ko mu wax.
Dañ ko bàyyi mu wax.
Déglu.
Naa guddi yoo xam ni damay gor sama borom kër wàññeeku bàyyi maa njaboot gu sew ci ma yoroon nii mu di ma dimbali, jékki-jékki xel mi dem. Oo ma ndey oo ma bàyyi, waaye ku ma dimbali te Yàlla rek nag tax la sama doom bi rek laa soxla. Dem naa ci hôpital yi, def naa mammographie, def naa écho, def naa lépp, mais gisuñu dara. Fu ma dem ñun ma gisuñu dara. Léegi nag may ñaan ci ku ma dimbali te Yàlla tax. Dama dugg ci garabu olof ndax amatuma, mënatuma, te sama doom ju góor ji damaa yërëm tenir ma, jékki-jékki rek am dog dal ko. Loolu rek mooy sama problème. Loo ma dimbalee baax na, ma dugg ci garab olof ndax jeexal naa.
Ma ni moom feebaru xel la amee.
Waaw, dafa jékki-jékki rek daal xel mi dem jaxasoo complètement. Day toog benn place, liggéeyatul, toog benn place, jàpp njàmburam. Dem naa fan, dem naa dalal xel, rajo yëpp def naa ko, analyse ak lépp. Léegi nag ma bëgg a seet garab olof ba xam, parce que sonn naa.
Nan la ko dikkee?
Moom daal dafa jékki-jékki rek affaire bi attaqué ko benn xaaju guddi, mu yuuxu, ñun ñëpp ñu daje ci ëtt bi, lu ne ñu def ko, ñu yóbbu ko dalal xel, ñu dëppoo seen rajo yi ne ma kii du ma fa man sax laa bëgg ci parce que moom musuma naatable sax nag ci affaire xale yi, parce que demul dikkul, mais dama doon hésité ba xam ne xam nga xale yi mën nañu man doo ñu dugal leen ci dara wala déet. Mais biñ ko dëppee rajo bi ñu ma kii du affaire tux, dafa am soog ci boppam. Loolu daal lañ ma wax, même fan loolu la ñu génne.
Daa am choc ci bopp bi.
Gis ñu benn jàngoro ci moom, kon xoolal beneen point.
Mais choc bi waxuñu la choc bi choc wala lu ko waral.
Déedéet, waxuñu ma dara. Jóge naa fi nag am benn sëriñ buñ ma tegtaloon Tamba, demuma, 2000 francs nga koy jëndal crédit. Moom nag bi ma ko seet dañ fa ni kii dañu koo laal lañ la ma wax. Loolu la ma wax, dañ koo laal ci liggéeyam. Am nañu it ay affaire olof ndax ay lébu lañu.
Instant bii may wax ak yow nii, sa doom ji nan lay dund?
Lu muy dund fi mu ne nii, xanaa toog jàpp njàmburam, toog rek dina na mu benn place. Liggéeyatul, machine bi a ngi mu teg yëpp a ngi mu teg ne na mu mën naa toog un mois du lekk.
Un mois du lekk.
Wallahi lazim du lekk. Bu ma yekkee añ bi ci kër gi du ma ci bëgg dara, xale yi kenn du bëgg dara ndax moom. Te muy doom boo xam ne daf maa yërëmoon tenir ma. Bu doon bandi mi sax du ma ci jéem lenn ci àddina ndax ñàkk ma fayda, mais day doom bu ma yërëm. Lii mooy sans problème.
Nga ne mën na toog un mois du lekk.
Mën naa toog 2 mois du lekk.
Mais à part loolu du def dara, du Du Day toog rek, du wax ak kenn.
Dara. Dina mu benn place rek. Du wax ak kenn, dina mu benn place.
Koo xamante ni daal Aba mën na ci dara te Yàlla tax.
Waaw, te Yàlla tax gi.
Te Yàlla tax.
Am na solo, waaw.
Nga dimbale ko parce que déjà maire bi amul doole. Kii nga xamante ni moom lay wutal wallu moo nekkoon wéeruwaayam. Donc ku ko mën a dimbali daal na ko dimbali Nañu woo ci 77 150 17 17. Ñu mettre leen en rapport, mu dimbali kii ndax doom ji delluwaat ci sa bopp.
Yàlla baax na.
Waaw, ndax doom ji.
Yàlla mën na ko.
Waaw, dégg nga ko ci wax ji. Bu doon suñu genre yi nga xamante ni mooy loolu.
Jaaj du ci sonn.
Du ci sonn, waaw.
Waaye bu ci sonn, c'est parce que am na lu mu ko mënaloon.
Amal na ko njariñ.
Fu mu ko féete woon.
Ma ngoog, voilà. Waaw, ku ko mën dimbal daal nañu woo ci 77 150 17 17, ñu jéem a taxawu suñu yaay ji, di ko ziar bu baax a baax.
Ko jàmm.
Waaw.
Nga ni dañuy génn réew mi, dafa mel ni.
Maa ngi nuyu l'antiraciste.
Mooy kan?
L'antiraciste sama benn waay la, suñu benn waay la quoi.
Waaye yow wax nga ci li président bi war a xool ci Poste ak yooyu.
poste.
Embouteillage bi président bi war cee wax.
Embouteillage bi ci réew mi.
Wala il faut que Sonko toog defal ñu live rek. Ah mais maa xam ni saa waay embouteillage bi, yow yaa ngi gis ni embouteillage mel.
Xam nga embouteillage aba la plupart chantier yi ñuy def moom moo ko waral. Benn chantier yi bokk na ci li ko kii de. C'est-à-dire que xam luy problème bi, chantier la ñu war a def Pastef.
Mu gaaw.
Mu gaaw.
Ah, bu dee mënta gaaw na nañu invité Barth wala Sonko live rek.
Non, chantier gars yi dañ koy kocc koccal nag. Xam nga wuy ma liggéey politicien ay échéance lañ ko jëmee.
Ma la ñu woo Guy Marius.
Guy Marius Sagna dafa xam ci lu ma ko soxla sax man.
Karim Xrum Xax sama waa ji, maa ngi koy seet de fa mu nekk.
Ci Sébikotane.
Yàlla na Yàlla sàmm ko. Ak ñamu fa nekkal ñëpp ñëpp, sama xarit la. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Nga ni dañuy dem Portugal, lan moo fa xew?
Abba, man damay préparer benn tournée. Maa ngi interpellé DG, directeur général, di interpellé PCA monsieur Youssou Ndour, di interpellé ñoom Anne Émilie, El Hadj Assane Gueye. Waaw, damay préparer benn tournée européenne parce que xalaas gi fi mu doon dama ko internationaliser. Wax naa la damay dem France, dem Espagne, dem Allemagne, dem fu nekk. Instant yi maa ngi Portugal.
Ah.
Taay ci moodu yi laa nekk. Waaye xalaas gi ñëpp ko moom.
Waaye lu tax nga bàyyi ba heure bi bëgg métier GP?
Déggoo ma de, commencé gu ma ko.
Yow suñu métier bi dafa nekk sa xel.
Maa ngi xaar ñu bindal ma ordre de mission, teg ma ci piste ma dem, parce que ñii foofu ma dem fekk leen fa ñu ne.
Yaa ngi bëgg a dugg ci lu neex nag GP. De bi ma ci duggee ba tey yokkute rek laa ci gis, dem ñëw, demaat ñëw, mënuma am conseil tukki bu taxaw ma fexe cee boole sama bopp. Nañ jëm Portugal.
Ñu dem Portugal fekk ñoom tamit la ñuy dund comme ñeneen ñëpp.
Ay problème.
Problème.
Visa.
Rendez-vous. Eh ben nu ñu koy waxatee, casier judiciaire, traduction. Buuna Alburi Ndiaye moom ñëpp xam nañ ko, bokk na ci ñu yor association sénégalais yi foofu ci Portugal. Nañ ko déglu, wax na ñaari yoon, daa am lu mu njëkk a wax ci loolu, après ñëwaat ci leneen, déglu.
Man la Bouna Alboury Ndiaye depuis Lisbonne au Portugal. Déglu naa seen waajooju jaar fi barki démb ci mbiru affaire légalisation bi. Noonu mu ko waxee, loolu rek moo am. Ñun lu mel noonu tamit moo am fi Portugal boo seetee. Parce que mënuñu concevoir lépp luy këyit loo xamante ni extrait de naissance wala casier judiciaire wala lu jëm ci document daal, maanaam ñun ñi nekk fii Portugal soxla ko foofu Sénégal mu jafe ñu lool. Ba dañuy posé wu yenn questions yi sax: ana sunu autorité compétente yi, ana sunu ministre des Sénégalais xawma de l'extérieur, ana sunu ambassadeur yi fi nommé fii ci diaspora bi? Cool yi moom benn la, pëcc xoo bi bëri na. La dal Portugal moo dal France, moo dal Italie, moo dal Espagne, moo dal partout dans la diaspora. Ñun suñ problème Portugal même problème bi la ak ñëpp rek. War a dugal këyit fii, ñun dañuy indil sa casier judiciaire u dëkk, waaye day jaar ministre des affaires étrangères, comme ñoo yore espèce humaine xaj na ñëpp, ministères yi ak directeurs yi, ban ne valable na, nga traduire ko en portugais, yóbbu ko ambassade Portugal bi nekk Dakar. Waaye foofu nag coow la foofu la nekk. Ñu bëri perte nañ fii seen këyit wala seeni rendez-vous à cause de loolu. Soo ci paree yóbbu ko fa, ñu la demal ci site bi nga jël rendez-vous. Boo demee jël rendez-vous ba pare, soo demee ambassade ñun la rendez-vous baaxul. Donc lan ngay mujj wëlbatiku dem ci businessman yi di fay ay 150 000, ay 200 000, te du la leer ndax di nga jàll wala doo jàll. C'est ça notre problème aussi. Loolu souci bu mag la boo xamante ni ñëpp ñu ngi koy jooy fii Portugal. Problème bu rëy la fi. Ñu bëree ngi fii demande fi këyit, ñu convoqué leen ba police. Suñ demee ñun leen casier judiciaire bu Sénégal. Fan la ñuy jaar? Amuñ fenn fu ñuy jaar. Donc suñu autorité yi, bu fekkee ñun ñuy dégg, le ministre des Sénégalais de l'extérieur ñu koy interpellé, loolu war nañ cee jóg. Loolu gouvernement war na cee jóg. Bu fekkente ñoo dañoo am coopération ak yenn dëkk yi, loolu bu fekkente son excellence le président Macky Sall mi ngi koy dégg, loolu war nañ cee jóg xeex ka, ndax diaspora bi kat ah am nañ fi njariñ de. Loolu moom kenn werante wuñ li ñuy def ci dëkk bi. Ah, du ma ni kenn defu ko fi de, waaye gàccaak ngalaama les immigrés.
Franchement, bëgg nañ ngeen jàppale ñu ci. Document moom fii mu toll nii, dama ne moo di nekk fii Portugal, ñu bari bari am nañ convocation police. Bu ñu demee ba police bañ fay leen pare, leen indi leen seen casier judiciaire seen dëkk. Mais na jaar ambassade. Mais nan ñu dimbale ci loolu? Mais loolu ñoom ñoo ko war a xeex. Que ne ñun suñu ambassade bi nekk fii, mais buñ ko traduire en portugais kay, ñoom seen cachet yi war naa mën a valable. Mais non, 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 dan naan la na jaar suñu ambassade ba. Mais xañ na ñoom am na la lañ ci bëgg, xaalis la ñuy wut ñoom tamit. Est-ce que loolu ñun suñu ambassade bi nekk diaspora bi am na ci tubaab yi? Ñu nag tubaab yi, est-ce que loolu am na tamit? Neexul franchement. Léegi bu ko defee sa kayit yëpp périmé, nga commencé waat à zéro. Am na ñoo xam ne depuis Covid ba ba léegi mënuñoo renouveler seen séjour. Am na ñoo xam ne passeport sax amuñu ko. Te booy yi bëri nañ fi, ñu ngi fii di liggéey Portugal. Portugais yi jël leen ñuy liggéey, war leen régulariser, jox leen ay kayit, mais loolu moo leen gàllankoor. Casier judiciaire moo fi problème bi. Extrait de naissance nga war a def regroupement sa njaboot, lépp da nga koy jaarale fi mu war a jaar ba dem ambassade ba. Mais loolu la ñu war a dindi. Bu fekkente ne dañuy def, dañuy louer benn bâtiment ni ambassade Sénégal wala consulat, jël 50 personnes teg fa ñuy xëyee ko wàcc, mais amulul ñu benn njariñ, loolu amul sens.
Waa Brésil ak waa France ak waa Espagne ak waa Italie, c'est-à-dire que espace Schengen bi, la plupart même affaire la ñuy dund.
Yi dafa compliqué de.
Parce que xam, parce que en fait.
Ba pare ñoom dañuy xëy di woo autorités yi suba ba ngoon jot.
Ma ne duñ leen wuyu. Te benn agence moom moo géré loolu, mooy agence bi nekk fii ci route de Ouakam bi. Sénégalais ñoo ne ci buntu bi, gars yi nekk ci biir. Léegi nag Aba, xam nga li problème bi ci loolu? Waaleykum salaam, Oustaz Mor Thiam, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi koy ziar baax a baax.
Xam nga li problème bi ci loolu? Mal bi fii la commencé fii.
Fii mooy fan?
Ci réew mi. Xam dafa loo xam ñun dañ koo tàmm ñun ba mu nekk suñu ADN ñun. Gis nga arnaque bi ak manque de sérieux bi nekk ci li ñii di kaas nii, mais moo nekk ci mairie yi fii nii. Moo nekk ci institution yi Moo nekk fépp.
moo nekk ay tribunal ak yooyu.
Moo nekk ci agence yi ngay fayee ndox, fay courant. C'est-à-dire manque de sérieux boobu noonu. Ak aussi rabatteurs yi nii. Je me rappelle, xëy na loolu mën na wàññeeku jamono, mais da ngaa dem mairie pour extrait, fekk fa yenn paa yi liggéey mairie ba retraité di taxawaal ci cour bi.
Ñoo la koy lijjanti.
Loo bëgg extrait, waaw. Bu fekkee dafa urgent, 1000 francs au lieu de 200. Ñu lijjanti la ko léegi-léegi, dem wut signature, ñëwaat jox la ko. Loolu tant que mi ngi am Sénégal, yii du gaaw a jóge fii tam, parce que en fait ñu war a respecté, bu fekkee ci ñun la commencé, du ñu jox cër.
Ah, mais bu dee pas yooyu tamit danoo yor ay seeni kër, nekk à la dem à la retraité te kenn lijjantiwu leen nag.
Boo liggéeyee ba retraité, nga jàpp ci sa pension ak ci li la say doom di dimbalee. Da nga wax ji loolu ak loolu ak li may wax ne ça n'a rien à voir. Gis nga tey ji Abaa, yow nit mën na dem bëgg passeport, nga xam ne 3 jours nga koy wut, da koy déposer, 3 jours mu génn. Nga ñëw, nit ne la non, soo ma joxee 100 000 ma lijjanti la ko en 24 heures. Yooyu la ñu war a jël raxas ko ba pare. Mais tant que mi ngi am ci ñun, bu amee feneen tamit, gars yi duñu lijjanti sax. Lii nii bañ ko doon wax ba léegi, est-ce que mos ngaa dégg ku ci réagir? Du nguur gi, du ministre bi, du consul yi, du ñu fi nekk, kenn du ci réagir. Te chaque jour mu ko ne di am.
Te gën a xam man dama xaw a wuteeg yenn sénégalais yi, maanaam toog ci antenne bi mel ni musuma dem ca même mairie ba wala fi ñuy defaree passeport wut ku ma fa neexal. Xam nga yenn saa yi nga neexal ñu defaral la bu gaaw. Moo tax su ma toogee du ma nekk à l'aise ci waxtaan yi daal. Du ma ci waaw, man neexal naa, neexal naa daal foo xam ne da nga waroon a xaar nga neexal. Donc moo tax day kii day sensible ci man.
Loolu lay indi problème bi nag.
Alboury, nañ jàll Alboury, nañ dem ci Alboury rek.
Dañ naan la non, boo amee noo def léegi mu gaaw.
Nañ jàll ci Alboury rek. Seetal sa nawle bii toog. Seet ma rek.
Maa ngi jégalu. Ah, yow dafa am ñu
yenn saa sax du neexal, da nga dem fekk fa mag mu toog, nga yéene ko rek, wut loo teg ci loxoom. Nañ jàll daal ci Alboury te jeexal xalaas gi. Xalaas dafa metti daal, da nga ciy wax yoo xam ni da nga ciy gis sa bopp. Gis nga dëggantaan, man préféré naa ko ambiance Yacine fulaale karkaraano ñaan ñaan.
Fii ay dëgg fi am de.
Alboury.
Alboury dafa am ñoo xamante ne dañuy nekk Aba ci internet bi, nekk bitim réew.
Yow Li fi dëgg nga fi am, dëgg lañ fi wax ak yooyu.
Di def live.
Mosoo fi waxtaane soow mi, soow mi xale yi rax, mosoo ko fi indi. Nga ni fii lan moo fi am dëgg? Soow mi xale yi rax, mosuma digg nga indi ko ci xalaas gi. Te soow mi ngi yëngal réew mi, góor ñaa ngi naan soow mi, xale yu jigéen ñaa ngi jox góor soow mi. Nga ni fii dëgg fi am, ana dëgg? Mag naan na soow mi, xale naan na soow mi.
Léegi soow kenn ko war a naan.
Kuy semee naan na soow mi, ku am liggéey naan na soow mi.
Soow kenn war ko naan.
Soow mu rax nun koy naane?
Luy rax soow mi?
Dañuy dem ci Alburi.
Man damaa bëgg, xam nga nag, man wax bu leer laay bëgg.
Dañuy dem ci Alburi.
Alburi nee na ñii toog ci internet bi, yaa ngi dégg, naan Sénégal ñëw leen, Europe am na liggéey, Europe ba ngay maye këyit, nañ bàyyi yooyu. Xam lu ñu bëgg? Nekk ci TikTok bi. Xam nga TikTok moom fayul Afrique, mais ma ngay fay bitim réew.
Boolewuñu sax seen bopp. Reconnaître wuñu de.
Dégg nga, léegi nag ñeneen bitim réew ni ñuy iree sama gars yi, sama genre gi, mooy toog naan la fii dañuy maye kayit, boo amee 200 000 mën ngaa dem Canada, ngay nekk di rey sa bopp. Dara du ci dëgg. Am na Sénégal yoo xam ne ña nga nekk foofu di liggéey, amaguñu kayit. Bu ñu doon maye kayit, ñoom ñoo ci njëkk. Déglu Alboury.
Am na loo xamante ni ñëpp ñu ngi koy véhiculer Sénégal, ku nekk di woote naan Portugal ngay maye kayit, dafa soxlay nit. Xel du jariñ lu dul xalaat. Portugal buy maye kayit tamit, ay sénégalais ngi fii déposé fi kayit depuis yàgg na lool, avant Covid bi, di xaar seen rendez-vous pour jëli seen kayit. Waaw, mais ñooñu kay nekk fi bëri fi ba dee, nekk fii ci tool yeeg, nekk ci usines yeeg, nekk ci chantier di liggéey, ñu war leen régulariser, ñu dépose toog di xaar. Waaw, ñooñu joxagun leen. Kon nan la ñuy Portugal di waxee naan ma ngay maye kayit, ñëw leen? Loolu yanuwul maanaa, loolu amul fenn. Nañ bàyyi topp réseaux sociaux yi, booy yi fi nekk naan leen ay Portugal ngay maye. Bu fekkente ne Portugal day may, da ngay dem ambassade Portugal. Ñi fi nekk am fii kayit bëgg indi seen njaboot, mënuñoo légaliser fële ci ambassade ba. Waxutuma ak yow, xanaa doo jël passeport rek dem ambassade ne ah da ngeen di maye kayit que damaa bëgg la am sama passeport. Loolu amul fenn. Booy yi nekk fii di ko def, kooku ci wax mun la ay vues laa bëgg. Loolu amul fenn. Portugal bu soxloo main d'œuvre tamit, ay xale ngi fii di fi liggéey, fees fi dellu, dépose toog di xaar seen rendez-vous. Donc balaa ñoo jëli keneen ca bitim réew, jox ñi nekk fii ci dëkk bi seeni kayit ba pare. Loolu amul fenn. Nañ bàyyi loolu, loolu baaxul. Nañ bàyyi moodu yi ñuy arnaqué, nañ bàyyi moodu yi ñuy arnaqué. Moodu yi ñu baax lañ ci dëkk bi. Ñi fi nekk ñi tamit ñu ngi góor góorlu di liggéey, di ñafe, di dimbale seen ak njaboot. Nan leen ñaanal, nan leen ñaanal te bàyyi di leen jéem a arnaqué. Loolu baaxul cim réew, c'est pas bon. Nan dimbale moodu yi, autorités yi nan jàppale moodu yi. Portugal bu soxla main d'œuvre, nit ñaa ngi fii fees fi dell. Wala nga dem ba ambassade ba, dinañ la wax nan ngay def ba am visa. Bu doon loolu day yomb, kon ñëpp réew mi yëpp dem jël seen passeport, dem taxaw ci buntu ambassade, ñu jox la visa nga ñëw Portugal. Du ne Portugal day maye kër rek, boo ñëwee Portugal fan ngay dëkk, fan nga jëm, dañ lay jox ab visa rek nga ñëw. Loolu amul fenn, amul fenn. Portugal boo yaa ngi fi fees dell, bëri fi ba dee, macha Allah, kaar di góor góorlu di liggéey. Ñoom ñëpp nag ñu ngay liggéey, nekk ci tubaab yi di liggéey, di xaar seen këyit. Ñooñu la ñu wax, mais waxul ni topp ci internet beeg ay yooyu booy yi toog fi di wax ay waxu naxa saxan ak yooyu amul.
Dëgg la de.
Bo ñooñu bokk nañ ci li motivé booy yi di jël ay 400 000, 500 000, di jël yoonu suuful, di jël gaal di dem.
Lañ leen di wax la.
Lañ leen di wax la, dañuy jàpp ne bu ñu ñëwee rek mu rose.
Te booy itam dañ bëgg a tekki quand même.
Ah waaw, mu ngi noonu nag. Xëy na Aba nañ jàppale Mody, wax na dëgg de. Man moo tax ma bëgg a dem.
En tout cas ñu ay nit la ñoo xam ne boo demee fekk leen fa ñu nekk paas, da nga leen di fonk, da nga leen di naw. Et puis lu ñu liggéey rek ñu ngi bàyyi xel seen dëkk.
Waaw, ba pare xam teraanga nag.
Seen kër yi ñoo ko yor fii, kër yi. Maanaam investissement yi gën a mag boo xoolee ci ñoom duñ ci génn. Alors que bu ñu nekkee fële nekk ci ay problème, dañ leen a war a dimbali parce que économie réew mi bokk nañ ci ñi koy yëngal ñoom.
Ñooy seule personne yuy xëy di joxe dépense te duñ ci añ.
Wallaahi.
Di joxe dépense te duñ ci reer.
Wallaahi.
Di fay courant te duñ ko utiliser, di fay ndox te duñ ci naan.
Bu tabaskee ñu jënd xar te duñ ci lekk sax foie bi.
Ñoo lay sañseel te duñu solu.
Waaye sa booy bu ndaw bi ne ci kër gi naan ah maa appos sama moo tax gis nga yow Ablaye Diop kii nañ dem.
Maa boolan, maa boolan.
Ah, sama ay xaw ma lan.
Dara safato masinala. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay jooy.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.
Mesdames, Messieurs, bonjour. L'heure du bulletin d'information, l'heure du flash info. Il est 10 heures. À la technique Abdoulaye Diop, flash présenté.